Kon nag Maa ngi leen di digal ngeen sax ci jaamu Yàlla.
Waaw. Waaw, nee na mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunnatu Rasulillahi sallallahu
Ci sunna si Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wéy ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Te wéy ci ndigalal Sëriñ Tuuba.
Di teet ay tere.
Di teet ay tereem.
Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mat Lamin, julli ci xëyril alamin, tey tagg ngeen njéelimaan. Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mat Lamin, julli ci xëyril alamin, tey tagg ngeen njéelimaan. Danaa fi junj ay mbiram, lu néew lu tuut lu ma ci xam. Xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon gën ji imaam, ak ni jëmmam niroog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax it kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Cheikh Abdou Xaadar sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu tuut lu dukkul woon. Ku mas mi jàkk rek ci moom, sag jaaxle jeex seex jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom, dootoo jógaat di sàkku ñaan. Niru na sëñ bi jëmm ja, niru na sëñ bi jàmm ja, bu sëñ bi doon géej lab na ca kaa wala doon. Niru na sëñ bi jëmm ja, niru na sëñ bi jàmm ja, bu sëñ bi doon géej lab na ca ka annahu wala doon. Nee ñu sëriñ beeg gi jëmm ja, nee ñu sëriñ beeg gi tëja, kaadar bu koy tëj pelli ja, foo tollu dégg kàpp ja. Seex Jiili mi nii la meloon. Niru na sëñ bi jëmm ja, niru na sëñ bi jàmm ja, bu sëñ bi doon géej lab na ca kaana wala doon. Nee ñu sëriñ beeg yi tëja, kaadar bu koy tëj pelli ja, foo tollu dégg kàpp ja. Seex Jiili mi nii la meloon. Mas na ne tëll benn bés di waaxu am mag mu ko gis, fekk mu doon julli timis. Mag ma ni ax kii kaa gisoon, kama gisoon njaareem a ngi, waajur a ngee tey doom a ngi, seen yett bi ak a jege, leer gi itam mooy leer ga woon. Kama gisoon njaareem a ngi, waajur a ngi tey doom a ngi, seen yett bi ak a jege, leer gi itam mooy leer ga woon. Moo tax la sëñ bi yéene woon lépp mu def ca lam manoon, ba muy aji daa yéene woon ajaale kulli moomi noon. Da doon jullit bu bëggaaj te mun laaj yàlla na ci xaj, ku judduwul te bëggaaj saa bu juddoo yàlla na ci doon. Irham jamiya ku mu jur nga war a lee biir doo soxor, lee tax ba seexu jiili xir yanu lu kenn attanul woon. Ñii la sëriñ bi àndaloon ba muy aji ma tudd leen, ñu ma ci tëb ngir fàtte leen, baal leen ma ko woon mot lamiin. Ñii la sëriñ bi àndaloon ba muy aji ma tudd leen, ñu ma ci tëb ngir fàtte leen, baal leen ma ko woon mot lamiin. Alhaaji Baara Faadilu baay laa demoo ko wooyilu, ne ko fajar na nga jëlu gunge sa baay day aji ren. Sëñ daam atam sëñ Ibra it ku sopp seex jiili la it, bokkoon na ca yoon woowakat njàmbaar gu réy la wane woon. Sëñ seex sa yum seex son yi bu seex jiili moo ko fam yóbbu, ngir sëñ bi ak moom niñ juboo jaaxal na sax ña teewe woon. Sëñ Moodu Abdullahi it moom dër bi ànd na ca it, digganteem ak baayam rafet mësuñ di wuute benn yoon. Sëñ daam Roqiya Jatara moom boolewul jiileeg dara, bu doon yonen muy ay dara ma nga caaj googale woon. Sëñam di Mbàkkem soxna may, sëñam di Mbàkkem soxna may muunatu kubra ngën ji ndey.
Jarbaatu jiili mang ca kay, ñooy bokk yenn ñooy fanaan. Sëñ am di Mbàkkeem soxna may moo na Kubra ngën ji ndey. Jarbaatu jiili mang ca kay, ñooy bokk yenn ñooy fanaan. Foo waxe Mbàkke ni Buso, waa kër sëriñ Mbàkke Buso, mbokkam ma sëñ Baaxir Buso, doomi sëriñ Mbàkke ca woon. Sëriñ Asan foofa la des cey sunu bis boobaa ka tiis. Kaaba ga daal la daal di gis, daal di ne Allah benn yoon. Mbokkam ma sëñ Mataar Buso moo def juma Gédé Buso, jataayu sëñ Mbàkke Buso moom moo ko toog mat lu mu doon. Ab taalibeem di wéttalam, Seex Jiili rekk rek la gëm. Baay Maamur Sekk muritam bokkoon na ca ñaaji woon.
Jërëjëf sëñ Alaaji, defe naa ñooñu la àndoon ci aj gi, muy ndax wax nañ ni am na ci ñoo xam sax dañ ko fekk, ndax mel na ni sëñ Alaaji Baara am na ci wuute, ndax dama xamul ba xam sëñ Blaat da ko woo mu ànd ak ñoom wala moo leen jiitu. Waaye nag bi sëñ Abdou Khadir nekk foofu daal taxawoon na ko ci aj gi. Waaye am na ñoo xam ne xëy na mën naa am ñu bañ a bokk, ndax am na ñoo xam ne bu ñu bokkul avion dañu jàkkaar ne anduñ, moo tax ñu jàpp ni anduñ woon ci aj ga. Waaye at moom wax nañ ni sëñ Alaaji Baara demee ci, te ba mu demee it taxaw na ko ci lu bare bare ci béréb yi nga xam ne ni war na taxaw ne ci lu dul nga jëf say farata. Waaye nag Cheikh Abdou Khadir dama wax ci bay ñi ñëpp dañ ko doon yërëm, ndax foog na ngir foog ne aj gi day gis ci cëram. Ñam àndoon ñu koy yërëm def na ba far defaale leen. Man doomi sax da koo matal, sunna ya daf koo col colal, farata kon jërul waxal, ñii ma ko wax ñoo teewoon. Ndax ba ñu àggee dañu ko yërëm woon ci njaxlaf geeg defe ni bu demee ponk aj ji dana metti ci yaramam, waaye dafa sawar ngir xol ba tawhid jëm am ba tax ba muy aj ba ñuy wër Kaaba ga sax moo leen di jëkk ci wër yi, ba ñu dox sax maro yi moo leen di jiitu ngir kàttan ga sax dafa jaaxal mu joon jaaxal nit ñi.